Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Bi mu sañse woon, mais bii moom dañ koo defal benn réception royale. Marie Louise Diaw, Pape nan la tudd sax?
Pape Abdou Cissé.
Pape Abdou, image yaa ngi nii. Kii yaayu ndaw si la, kii yaayu Pape Abdou la. Ñoom ñaar ñëpp seen yaay teewoon nañ di fecc ci bis Waaw, ci King Fahd Palace bi.
Waaw, lii moo neex nag ci sëy. Lii moo ci neex.
Gis nañ fi xaritu ñoom Ndeye Gueye yëpp, ay ñoom Cheikhou Kouyaté.
Waaw, sama xarit boobu, borom ñaari galon yi, Cheikhou borom ñaari galon yi, sama xarit
borom ñaari galon yi. Xam nga ci final bi dañoo liggéey lu rëy këram nag. Ñun waa Feeling Dakar.
Cheikhou ak a baax te mën teraanga.
Ah, Cheikhou.
Waaye rek lay
Am respect ci nit.
Ci final bi def nañ ko lu rëy, ndeysaan.
Man daal ñaar ñi li ma leen di ñaanal, sëy bi Yàlla na mbarke.
Waaw, day barkeel nag.
Loolu rek laa ciy ñaan.
Day barkeel ndax Sénégal gi yëpp a ngi ciy ànd di ñaan.
Mais ñii ñoom ñii.
Waaw.
Kii ñii nii ay kii lañ.
Ay lan lañ?
Ay jullit lañ.
Pire.
Si mariage yi mel ni ay tubaab.
De takk nañ ca jàkka ja.
Takk nañ kat.
Mais yii nii yii yëfu yëf suñu aada la.
Lan mooy aada?
Ñun lu ñu am ñun lii la.
Mais ñoom def nañ li ñu am ñun ba pare defaat bii.
Bii mooy bu tubaab bi quoi.
Waaw. Bii moo koy permettre mu dajale ay ay xaritam, ay ñoom Pape, ay ñoom Cheikhou Kouyaté, parce que moment bi saison yi tëj nañ, ñoom ñëpp war nañ mën a daje.
Soo ci mënee participer, participer. Sama xarit bi de bu ñëwee moom xam naa ne moom du ma sonn benn yoon.
Kon ñoom Kon waaye may ñu nag waaye.
Sama ñaari Sama ñaari xarit bu ñu nee cëpp fii Sénégal.
Kan ak kan?
Sadio Mané, Gana Gueye.
Sadio borom kurus
Bu ñu nee cëpp fii Sénégal ak Mbaye Diagne bu ñu nee cëpp fii ah.
Sadio borom kurus gi.
Boo nee ni xam nga ñaari xarit la waxoon.
Sadio léegi kurus la yor.
Man sama xoolal kaay ma wax la.
Déglu ma, bàyyi ko rek ba mu dem ba ca Sadio Mané te muuruwul. Sadio ibaadu la.
Sadio léegi kurus la yor.
Lu leer laa la wax.
Sadio Mané sama xarit la yow.
Man it booy dem ci moom da ngay muuru.
C'est que man.
Sadio
ñoom xam nga man damaa neex nag, man damay dajji nit ñi. Ñoom bu ñu ma gisee rek, sama premier mot rek dañuy ree ba daanu, dañuy ree ba tas.
Man gis naa wax jooju nga fi waxoon ba tey, maa ngi gis ay célébrité di ko TikTok, xawma je nourris mon mari, xawma lan daal, je suis femme mariée, je nourris mon mari, xawma lan. Gis naa ba tey ay célébrité yoo xam ne ba tey ñu ngi TikTok. Baat boobu
Li ma la wax man bu ma Sidiki Jabaate dañoo daje, ma dajj ko, mu yëkkati xaalis bari may.
Ki ko doon jàngal la.
Ni ma naa ko seet si Mali. Soriba moo ma yóbbu ba ci moom. Soriba ndeysaan, maa ngi koy nuyu de passage, sama doom jooju maa ngi koy nuyu, Soriba Kuyaate, ma lay nuyu bu baax a baax, sama rakk ci. Waaw, bëgg nga ma, fonk nga ma, xam nga may kan. Nee na dama nuroog yaayam ba bu ma gisee rek daf may laxasu. Nee na ma ak yaayam comme ay seex. Soriba maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Man daal sëy bi li ma ciy ñaan, Yàlla na am barke ci barke Cheikhul Khadim.
Amiin, amiin.
Loolu rek laay ñaan.
Soo yi de fu mu toll nii comme saison bi tëj na moom, xam naa ne xam nga dañoo bëgg feeñ.
Moo tax nakar wala nañ leen. Ñu gërëm bu baax, ñu gërëm bu baax ki nga xam ne moo jiite Fayda Tijaaniya fii ci Sénégal, muy Cheikh Mouhamadoul Mahi Ibrahim Niass.
Billaahi.
Dafa def exploit boo xam ne dañ koo war a fësal, ñëpp wax ci. Sama réalisateur, boo amee photo Cheikh Mouhamadou Mahi Ibrahima Niass, xalifa Mame Baye Niass ca Kaolack, moom mi nga xam ne moo jiite Fayda Tijaaniya.
Merci beaucoup. Merci beaucoup.
Dafa dem ba Soudan, fi nga xam ne foofu jafe-jafe bu ngandee fa amoon ca Darfour, nga xam ne boobu ba tey gars yi ñu ngi ciy ŋawti ŋawti, lu ne jëm nañ ko, mun ñoo fexe ba dara fay.
Darfour.
Moom mu dem fa ci lu gàtt, lijjanti na coow la ba lépp jeex na. C'est Sénégal gi la dëkk.
Ndeysaan.
Doomu réew mi la.
Xam nga
Ah, nitu Yàlla la ko.
Xalifa Maam Baye Niass.
Xam nga Aliou, Darfour, américains yi dugal nañ ci xaalis bu dul jeex.
Bu dul jeex kay.
ONG yi.
Waaw, bu dul jeex kay.
Union Afrique, ñëpp dugal nañ ci. Yaa ngi dégg tey Cheikh Mahi dem ba pare, dañoo xaajoon ñeenti xaaj. Demoon nañ ba am na xeet yoo xam ne du ñu laale. Bi mu fa ñëwee ba léegi xeet yooyu ñu ngi laale.
Waaw, ñu la leen defaat.
Ñu ngi ci jàmm, ñu ngi ci salaam. Xam nga ñun Sénégal, Yàlla daf ñu may loo xam ne xamuñu ko.
Billaay.
Moo tax léeg-léeg suñ toogee di gis ay nit yoo xam ne dañuy jël li ñu am ñoom, kenn warul toog ci branche di ko chier. Ñun dañuy gis ñu am loo xam ne Ñu am ko xam ni comme Cheikh Mahi Niass mi. Am na dëkk yoo xam ne buñ ko amoon dañ koy feccal la ko taasul. Ku mel ni sëñ Muntaxa mi, am na dëkk yoo xam ne buñ ko amoon dañ koy feccal la ko taasul. Yaa ngi dégg? Ku mel ni sëñ Babacar Sy Mansour ak keneen ak keneen. Dem na ba ci xoola, am na ñu nekk fii ci dëkk bi ñu xam ni dañuy jëriñ dëkk bi, mais dëkk bi jëriñu leen. Mais gars yi xam nga nu ñuy def? Dañuy jóg loola noonu di ko jéem a màbb.
Fakk jëf ci.
Déet, fakk jëf mun ta weesu fekk kilifa gu ne lëm nga toog di teg ci deram loo xam ne nii yow du xoola lo du sax yoon. Xam nga tey am na lu waaw, parce que gis nga ba gis nga Gis nga booy wax Afrique, booy wax Afrique, booy doon wax Afrique tey, ah, Mérina mooy Afrique.
Muy noonu.
Médina Baye mooy Afrique. Soo demee Medina Baye, bépp xeet bu composé Afrique di nga ko fa fekk.
Ma nga fa, waaw.
Kon Baye mooy international africain.
Bu baax.
Moo njëkk Union Afrique bi ñuy def, Baye ko njëkk a def.
Da koo dox bu yàgg.
Mérina, boo demee di nga fa fekk bépp xeetu africain biir Mérina. Comprendre nga ni mu la wax? Ba pare Baye Niass bi gars yi di toog fii, xam nga yonent bi dafa ne ginnaawam, yéen jàngkat yi yéen a ko wax, bu leen fi nekk di defar ay bàmmeel, jël leen diine ji ngeen tasaare ji ko ci àdduna bi.
Loolu la Baye def nag.
Baye nag loolu la dégg, dem yóbbu faydu bi taal ko. Parce que booy seet xoola jullit dëgg, Aliou, mission bu mel nii nga war a def. Xanaa loo Espagne bi, Espagne am na ku tudd Moussa Ibnu Jabal, du noonu? Dafa ñëw ba doju Espagne bi, mu taxaw fa ne: "Yàlla, bu sa àdduna bi yamul woon fii, fu mu yegg dinaa fa yóbbu baatu laa ilaha illallah." Fekk bu avancé woon dugg Afrique, gisul Afrique. Xeer bi mu taxawoon foofu, Gibraltar la taxawoon. Xeer bi mi ngi ko tuddee woon jabalu taarix. Xeer bi la tubaab yi latiliser, tuddee ko Gibraltar.
Jabalu ak taarix seetaan.
Waaw, mu ngoog, parce que italien yi ngay gis ak espagnol yi. Xam nga lu tax ñuy nduroog naar? Suñ ko détaillé day yàgg.
Ay Andalus yu mel noonu.
Ok, yaa ngi dégg. Kon ñun ñoo war a xam luy diine.
Ay yow mi jumbooli.
Ñun dañoo war a xam lan mooy diine. Yaa ngi dégg.
Teg ma xaalis jumboor yow.
Kii Kii li mu war a def la def. Bërki démb sëñ bi, sëñ Muntaxa, li mu def fii.
Dégg Amul ay kii nga may ko jumboor.
li mu def fii. Wuy ma, non, nañ wax ni sëñ Muntaxa li mu def fii.
Waaw.
Xoola li mu war a def la def. Aliou, est-ce que ñun ñi ngi def li ñu war a def?
Ñàkk a def li ñu war moo tax ñu nekk ci jafe-jafe.
Waa dama ne moom li ko maamam bàyyee moom la def de.
Ma nga ca.
Am na wala am?
Ma nga ca, waaw.
Waxal.
Waaw.
Te li maamam bàyyi lu baax la. Ñaata siècle mu affaire boobu di hésiter ba tey? Man li sa maam doon def, est-ce que maa ngi koy def?
Déedéet.
Yaa ngi dégg?
Def kay mu wax.
Xoola, non, xaar tuuti, xaar tuuti ma wax la rek. Xoola, Yàlla dafa ne moo Yàlla li mu bind yëpp dañ ko gënal, mais ci biir li mu bind dafa am lu ko gënal.
Yow li sama xam ci doon def yaa ngi koy def.
Lan la?
Wax.
Wax ju bëri. Xanaa sa maam fecc la doon def yow.
Waaw.
Moo tax nga fecc bala
Man sama maam moo doxe woon Inde ba Sénégal.
Moo.
Doxe Inde ba Sénégal.
Moo sa maam du fecc, sa maam du fecc kat sax, yow doo ngay fecc kat.
Barki téere maam Yàlla.
Kii papaam arbitre la, arbitre la waroon def.
En tout cas jërëjëf Baye Niass.
Dégg Xam nga lu may wax.
Waaw.
Kii nii, lii nii na ci jullit yépp xool.
Ah, sant Yàlla.
Ngir Yàlla ak yonent bi, ñi nekk fii di jéem a naan suñu lii ñu am ñu bëgg mu yàqu, nañ ñu fi bàyyi lii. Boo gëmul noppil. Ah, mais diingat gu sax dàkk nañ ko baax. Wax dëgg Yàlla. Darfour ni mu meloon, mu dem ba ñu def ci film bu metti. Xale yi foofu Darfour, rey yu metti lañ daan rey xale yi.
Maa ngi nuyu Ajiba.
Ayca.
Maa ngi lay Ndeysaan, maa la raw.
Billaahi wallaahi. Waaw.
Maa gën xol fop.
Jërëjëf.
Maa ngi lay nuyu baax.
Imaam Assane def na ko 800 nit ci benn ngoon mu tuubal leen.
Ndeysaan.
Kuy aji ba?
Waaw.
Suma benn ndeysaan.
Waaye lii jeexagul muy naan sama benn lii na.
Non, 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 kii laa.
Day commentaire.
Ah.
Commentaire ma.
Jàngul, munta liir.
Jërëjëf.
Nu mu tudd?
Amul dara.
Jërëjëf Baye Niass la solution. Donc Cheikh Ibrahima Mahi Niass, sa liggéey boobu day wax dëgg Yàlla ñëpp ci kontaan.
Dama am envie mbéj la nii mbéj.
Kaay.
Ba Xalaat TV sax di ci def jàngat. Xalaat TV daal man bëgg naa leen.
Ndeysaan.
Yéen ñëpp dem leen abonné ci Xalaat TV, waaye nag abonné leen Feeling Dakar tamit.
Pour la ñuy abonné ci Xalaat.
Xalaat TV Kooku chaîne la boo xam ne Sénégal yëpp war a àndandoo abonné fa, ndax li muy joxe ak li muy tegtale.
Yéen ñëpp ñëw leen abonné Feeling Dakar.
Ci religion quoi.
Ci lépp moom, lépp loo laal.
Ay jàmbaar lañ de.
Xalaat TV Waaw.
C'est que man xamal leen.
Fu mu nekk Xalaat TV?
Wuy ma.
Boo tàppee YouTube léegi di nga gis Xalaat TV.
Wuy ma, wuy ma.
Donc laaj na ñu fësal.
Wuy ma, Xalaat TV nag.
Waaw.
Scène bu mu neex la, mais xam nga la moo ma jaaxal. Waa ji gisuñu ko, gisuñu baatam vrai bi quoi.
Mais li muy def moo gën a baax.
Waaw, baax na trop. Mais man de bëggoon naa ko xam, sàggal ko.
Kan la?
Boo ko xamee.
Mooy kii voix rey voix bu
Waaw.
Waaw, voix bi doo ko gis.
Te muy wax photo bi, symbole bi, kooku.
Boo ko xamee. Waaw, kooku.
Ah.
Kooku boo ko xamee yow.
Kooku papa ak ko bëgg yow.
Man ma xam ko.
Waaw.
Papa mii nga xam ne bëgg na ko te xamu ko, ñun ñëpp ñu xam ko. Baat bii nga wax nii mën na rey li muy def, maanaam jox ko
Billaay yow.
Ñu sargal ko.
dara, di ko sargal, di ko jox.
Jox.
Moom loolu lay.
Booba dafa fekk tegu woo ci dëgg rek.
Léegi nañu dem ci diggante Balla Gaye 2 ak Père Diaw. Diggante Balla Gaye 2 ak Père Diaw.
Yow loo bëgg yow?
Am na anguille roche, noonu lañ koy waxee, non? Balla Gaye 2.
Ndeye, yow la mooy sa problème Sànq ba léegi yaa ngi jéem a song quoi.
Père Diaw da daan wax ci ay waxam, xaaral rek. Père Diaw. Père Diaw, foo ko mosaan a laaj ci Balla Gaye, da daan sawar ci wax ci moom, yëfi Balla Gaye rek moo ko neexoon. Léegi nag nee na dootul wax ci wax ji. Te léegi Géejawaay nga dëkk.
Laaj ko waa Géejawaay.
Kon y a quelque chose entre ñoom ñaar. Xaw ma nag lu xew, ndax for nga ci dara wala déet.
Non, xaw ma lu xew, mais man jaaxal na ma parce que non, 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 xaw ma lan lañ jotee, mais jaaxal na ma man parce que Père Diaw ba mu saan wax ci Balla Gaye, le lion de Guédiawaye lay.
Nga dimbali ñu Waaw, ndeysaan.
Ba mu saan wax ci Balla Gaye, Père taggal la Balla Gaye, jàppal la Double Less ni la moo la ko dénk, Père Balla Gaye numéro 1 moom ma ko jox, dugg na fi, génn na fi, wax ci qualité yi Balla Gaye. Waaye ñu laaj ko mu ne dootuma ci wax, nee naa la làmb amatuma ci tànku kanam, tànku ginnaaw laa ci am. Kon y a un problème. Père Diaw, c'est quoi son problème avec Balla Gaye de? Loolu lañ bëgg a xam ci Père Diaw. Naa la wax leen nag de, néew ma Balla Gaye, néew ma kii, néew ma kaa, mais mbër yi ñu ci gore yomb bariwut.
Yaay wax de.
Mbëri seen bopp.
Ñi ci gore bariwut.
Ah.
Lu tax bu gore?
Ñooy sa jëkkër bi.
Non, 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 non.
Maanaam ki ñi leen daan defal daal duñ leen faral di.
Dañuy fàtte quoi, dañuy fàtte. Daf ci am ñoo xam ne dañuy fàtte.
Balla Gaye dina fàtte.
Mënuñu Non, Balla Gaye man bokk li ma ko xamal laa koy wax. Man sama nit la, il est trop reconnaissant vers moi. Le reste nag sama yoon nekk ci, xaw ma ci dara. Man moom fu ma gis dina kaf, dina reetaan, dinañ tooñante. Jabaram la même chose, comprendre nga? Loolu la, man loolu laa seq ak moom. Mais leneen li ci des wóoruma, mais dama ne la mbëri ñi ci reconnaissant bariwut.
Barewut daal.
Bariwut.
Seen reconnaissance dañ koy xoolaat daal.
Dañuy fàtte ñi leen jàppale ba dara dul dara.
Même sëriñ si sax dañ koy faral di wax.
Barke Serigne Touba dañ koy wax.
Sëriñ yi dañuy faral di wax yooyu.
Dañ koy wax Jimbori. Mais Père Diaw moom ak Balla Gaye, y a un problème.
Mooy waral.
Je sais pas nag c'est quoi le problème et je vais vérifier.
Waaw.
Je vais vous dire inchallah.
Waaw, vérifier yow mi dëkk Géejawaay.
Waaw.
Yow doomu làmb nga, nitu làmb nga.
Non, xam nga làmb problème am mooy booy diw boo gis père diw lay gërëm.
Waaw, yàgg nga ko wax.
Du noonu. Ñoom père diw ñoo doon gërëm, ñoo doon gunge ñoom booy diw bañ toll fi ñu toll. Père Diaw bu waxatul ci làmb, ah waxal, est-ce que Balla Gaye deeti na def lu mu deful woon ci làmb?
Déedéet, gëwuma ko.
Ah.
Balla de daanaka jeexal na moom.
Waaw, Père Diaw it jeexal na ay wax, daa amati lu mu wax, lu mu xamoon lépp wax na ko.
Moo tax mu ne dootuma wax ci Balla.
Père lan lay wax leneen? Père Diaw li mu waroon wax wax na ko di. Père Diaw ba xoola ba Balla Gaye juddoo ba léegi Père Diaw a ngi wax.
Amatuma
Père Balla Gaye de xoola, déglu ma wax la, déglu ma wax la, déglu ma wax la. Père Diaw di wax ba Balla Gaye nekk ab paa. Père Diaw lu mu ñuy waxati? Wax yaa jeex. Balla fu mu toll nii li ko defee ci combat nii, Père Diaw wax na lépp di.
Jaratul.
Lan lay waxaat?
Mais tànk ginnaaw yi moom ci jaaxal moom.
Ah déedéet, tànk ginnaaw ak yooyu yëpp amatu ci, te seeni tànk lañ rocc bu yàgg, jeexal nañ ci. Lu leer laa la wax.
Père Diaw moo dàq ci
fu mu toll nii kay kuy wax da ngay wax ci saa kees. Yaa ngi dégg ak booy yu ndaw yooyu, ñoom ñaabu ndaw ak ñoom papa booy jinne, mais paa yooyu di bëri loo ciy waxati? Balla Gaye loo ci Père Diaw xool day Balla Gaye, Père Diaw day commencé di wax bo mu bëreeg booy sëy ak bëreeg ñooñu ba dem ba dégg daal yi nekk roi des arènes. Balla Gaye ngi nii, lam manoon da koo mënati. Booba Balla amul doom, daanaka dañ ko daan boot. Nga dem ba Ballay boot ba doomam di boot, ngay wax lan lay waxati? Ay waxam jeexut. Ah, Père Diaw nag ay waxam jeex na. Père say wax jeex na, wax dëgg Yàlla nag. Père dama la ko ñaan rek, booy wax lu mu ñuy wax. Balla Gaye moom xoola moo ñu xamal Balla Gaye doomu Double Less la, xamal ñu yaayam, xamal ñu bu mu juddoo, xamal ñu at bi, dàll yi muy sol sax wax na ko. Benn bis nee na Modou Lo Balla Gaye la man. Xam nga Mu ne ko.
sama rakk ji. Ak man Balla Gaye sama rakk ji.
Waaw.
Sama rakk ji.
Waaw, xam nga mu ne ko
dégg daal.
Dégg nga Aliou. Nee na Modou Lo Gaye moo la ëpp pointure dàll. Daa di wax pointure dàll Balla Gaye. Paa bi daa wax ba wax ñu pointure ba dàll Balla Gaye. Léegi paa bi pointure banaan ban pointure moo def? Ah, njiit laayu Balla Gaye moom sañu ñu ko wax moom, wax dëgg Yàlla.
Tout sauf ça nag.
Ma ne pointure bi na yem foofu ci dàll yi. Wallaay dëgg fi.
Père Diaw ñu ngi koy ziar.
Waaye Père Diaw jeexal na fi nga naan la.
Ñu dem.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.